Chérif, yéenekaay yi ak lanu xëyee, dañu koy dooree ak L'Observateur.
Yéenekaay bii di L'Observateur ñëw daa def benn dossier rek ci gone yi nga xamante ni ngir am ci luñ jàpp nañ dem rek ci këru kartukaay yi, ñu wax kon paris sportif, ngir rek di fa jouer li naan kon paris sportif. Loolu nag ñëw na rek ci li nga xamante ni kon mooy business bu bees yi gone yi daal di nekkee. Loolu nag dina tax rek kon chômage bi nekk, maanaam ñàkkum xëy mi, ñu daal di ci gën a wut pexe, wante tamit li nga xamante ni mooy liñ ciy ñàkk ci wàllu koppar, yéenekaay bi daal dina ci ñëwaat. Conseil des ministres tamit, ni ko président Macky Sall di amale wuute na ak ni ko ñi ko fi jiitu doon amalee rek ci li nga xamante ni kon moom mooy ca palais de la République, muy ca Senghor, Abdou Diouf ba ci Abdoulaye Wade. Ministre yi léegi dañ koo def barab boo xamante rek dañ fay def wàllu règlement de compte. Yenn saa yi nag mu yàgg ba nga xiif ak tamit jafe-jafe yi nga xamante ni yenn ci ay ministres ñi ngi koy dund rek ci conseil des ministres. Enquête moom daal di am dossier bu am solo bu mu jagleel rek ubbite école tey jii, ci jamono ji nga xamante ne ñu ngi ci mbas mi. Lu toll ci 4 millions ndongo kon ak tamit 97 000 enseignants ñoom ñoo rek dem ci école yi, muy loo xamante ni wàllu protocole sanitaire bi, yéen kaay bi daal dina ci ñëwaat ak mbiram tamit booy jinne mi nga xamante ni attekat bi nee na ñu daan ko 8 atu kaso. Bu ñëwee ci wàllu quotidien moom, mbiram SAR di Société africaine de raffinage ak coppite gan fa nemmeeku la daal di ñëw, ndax directeur bi di Serigne Mboup kon dàq nañ ko. Ku ko wuutu moom mooy soxna si di Marème Ndoye de Crine mi nga xamante ni kon moom moo remplacé Serigne Mboup. Bu dee nag directeur général adjoint bi, dafa mel ni kon Khadim Ba mi daal indiwaat nag ki nga xamante ni kon moom la fa sampoon. Ñu wax ci waa ji nga xamante ni kon Libération moom la xëyee. Moom nag dafa woote ci li nga xamante ni moom mooy restaurant ba nekk kon ca Relais sportif, ne rek buñ fa defu ndànk dana fa kalaate bomb, ndax rek taxawaayu Emmanuel Macron moom la daal di gën a ñaawlu. Ba tax na kon waa ji dafa mel ni ndar noonu ko képp. Buñ sukkandikoo ci yéenekaay bi nga xamante ni ñëwaat na ci mbiram autoroute bi nga xamante ni moo dox ci diggante AIBD Mbour ak tamit AIBD Thiès ba Touba. Ageroute kon lu toll ci 2 milliards yoo xamante ni daal joxoon na ko CRBC, wante dafa mel ni kon ARMP gàntal na ko. Solo it ci mbiram ubbiteb école bi la daal di wax. État bi daal dina recruter lu toll ci 2975 ci ay jàngalekat, lu toll ci 4 millions ngi ndongo ak tamit 9700 jàngalekat yoo xamante ni kon rek ñoom it ñi ngi leen di xaar ci école bi, muy loo xamante ni moom la na nemmeeku tey. Ñu ñëw ci Laas, moom ñëw na rek ci lii nga xamante ni kon ma nga xewee ca Gouloumbou, ay gendarme yi nga xamante dañ doon bundu xataal ay ndongo. Ñoom nag dañ doon jël ñenn ñi nan pes ñeneen ñi, muy loo xamante am na ci taalibi boo xamante moom def na lu dul defu, ndax dafa pes ab sëriñam. Ñu ñëw également ci li nga xamante ni moom mooy ubbiteeg école bi ak gone gi, gis nga ko, dongo daara la masqué wu. Mel ni kon ci 4 millions ndongo kon ñi ngi leen di xaar rek ci daara yi ci jamono ji nga xamante ni kon ñi ngi ci mbas mi. Waa Éco, Les Échos ñëw rek ci accord de pêche yi nga xamante ni dox na ci diggante Sénégal ak Union européenne. Union européenne dañoo bëgg rek kon beneen partenariat boo xamante ni kon ci 10 000 ci ay tonnes la daal di rek sox ci wàllu yi nga xamante ne moom mooy jën yi. Yéen a bi daal di ñëwaat, mu mel ni kon ay kàddu dox na ci diggante Aminata Mbengue Ndiaye mi jiite Parti socialiste ak Mamadou Wane mi jege mu lool Serigne Mbaye Thiam. Moom soxna si bëggul woon Mamadou Wane daal di fekkee ndaje mën amaloon démb. Ñu ñëw ci Walf Quotidien ak tamit ubbiteg école bi, rawatina ca banlieue bi ak tamit ci jamono ji nga xamante ni kon fii la mbir mi amee ci jamonoy mbas, ci la Walf daal di ñëw. Source A moom, Télécom mi nga xamante war nañ koo àtte ginnaaw rek ban ko yóbbu conseil de discipline la daal di ñëwaat. Dafa mel ni kon rapporteur bi xalaatam ak yooyu yëpp daal, yéen kaa bi daal di ñëwaat. Ñii moom jotoon nañu jël gaal yi dem ba Europe, wante dañ leen a wàññiwaat. Seen ab lim toll ci 256. Ba léegi ci émigration clandestine ak Vox Populi, mu mel ni kon bilan bi nga xamante ni police da koy def weer wu nekk, nee nan lu toll ci 1537 migrants ak tamit 29 convoyeur kon lan jàpp ci weeru octobre bi. Ñoom nag dañ doon dem Espagne, ñu ngi jóge woon diggante Soumbédioune, Bargny, Rufisque, Mbour ak Saint-Louis. Criminalité bi tamit dafa mel ni am na loo xamante ni nemmeeku nañ ko ci ñu gaaw. Waaw, kon bon, su Tribune moom it daal di ñëwaat rek ci Macky Sall ak tamit digganteem ak kujje gi. Ba léegi Sud Quotidien daal di ñëwaat également ci ubbiteek école bi. Gis nga ko ni ko nemmee ko, Macky Sall ba léegi mu mel ni moom mooy capitaine navire Sénégal, ndax rek moom mooy buum di bummi ci réew mi. Jeexale kook tàggat yaram ak tamit match bi nga xam ne doxoon diggante Sénégal ak Guinée démb nag. Kon Sénégal ñoom ñoo gagné. Li gënoon am solo, ñoom waa Sadio Mané def nañ ko.
Stade tamit loolu la def. Sunu làmb jeexale ko ak li nga xamante ni kon moom mooy combat yi dox ci diggante Modou Lo, Ama Baldé, Balla Gaye B52 ak Siteu ak Papa Sow. Mu mel ni kon dat yi daal, promoteur yi ñu ngi koy xëccoo.
Très bien, il est 7h40 ou presque. Dañuy dem RFM, Babacar Fall, Hamidou Ba lay dalal, muy coordonnateur bu grand cadre et membre bu G20. Ñun nag suñu ñaareelu pàcc bi daañu dalal Abdou Fati, secrétaire général bu SELS authentique, bokk moom ci G7. Rendez-vous à 8h. Merci de votre fidélité. Bonne journée et